Manipuler su fekkente ne dem nañu ba mu ëppi loxo ba amatul ci contrôle. Pastef nag exemple la ci, illustration parfaite la ci, ndax parti boo xam ne daa juddu, daanaka ñu nàmpatal ko, yar ko, mu màggee ci numérique wala ci réseaux sociaux yi. Yaakaar naa ne yàggul dara dañu doon wax le parti des réseaux sociaux, Ousmane Sonko ñu ko doon wax le candidat des réseaux sociaux. Loolu nag daa am fu mu jaar, muy wane ne réseaux sociaux yi mën nañu ko utiliser ci anam yu mucc ay yoo xam ne njëriñ képp lay doon, waaye tamit mën na indi safaan bi, dinaa ci ñëw. Mais li am solo mooy dañu war a jàpp ni réseaux sociaux wala numérique sax laay wax, su ma nee numérique mën nañ jàngat ne yooyu ci la bokk. Benn jumtuwaay la boo xam ne wala outil d'émancipation boo xam ne masalan dina jox kàddu wala dina jox possibilité ñoo xam ne kenn xamu leen, ñu nekk ci seen ruq fële ca Sadio di wax ak àdduna bi yépp, di partager seen gis-gis, di taataan ay xalaat, di def seen militantisme, di def seen commerce, ainsi de suite. Maanaam donner la parole aux invisibles. Waaye tamit mën nañ ko utiliser comme espace de résistance, surtout nag bu fekkente ne dañu jàmmarloog ay médias yoo xam ne dañu tëjaloon seen bunt, wala boog ñenn ñi sax daanaka ànduñu woon ak ñun. Jàpp naa ni bu projet bi yegsee fii tey, la résistance a été organisée sur les plateformes numériques. Ba ñu demee ba nga xamante ne nii tëj nañ suñu siège, xotti nañu suñuy affiche, ba kër gu ñu dugg sax pour réunion ñu fekk ñu fa, génn ñu fa, ku ci nekk da nga toog sa ruq, ñu utiliser les réseaux sociaux, mener le combat ba yegsi fi ñu yegsi tey. Kon mën nañ fa organiser ay résistance, waaye nekk na espace boo xam ne tamit mën nañ ci jàngale citoyenneté politique ak sax diine. Ma mën a jaajëfal ku mel ni sëñ Bachir Gaye nga xam ne organiser fi journée bu mucc ay ci ay fan yu néew, te gis ngeen ne li ëpp ci li ñu def ci njàngaleem mu ngi koy defee ci réseaux sociaux yi. Abdoul Wahab Dieye kazalika naka noonu. Kon mën na nekk tamit loolu. Waxoon naa ko sànq, day nekk un levier de mobilisation populaire qui a accompagné pratiquement grande bataille démocratique yi nga xam ne yépp ñu ngi koy gis ci àdduna bi. Kon outil la boo xam ne mën nañ ko utiliser pour une révolution. Mën naa ne Pastef lu ni mel la def, waaye outil boo xam ne dañ koy utiliser pour révolution day am ay risques tamit, ndax nu ñu gën a nekkee ci réseaux sociaux yi fës ci, noonu la ñuy gën a exposer suñu responsabilité collective. Ba tax na day baax ñuy jàngat li nga xam ne mooy dérive ak menaces yi ciy am. Gis ngeen réseaux sociaux ni mu gaawee ci accélération des rumeurs, des mensonges et des infox. Bu ngeen seetloo bi ñu nekkee ci l'opposition di xeex, taqal yi ñu daan taqal Ousmane Sonko yépp ci réseaux sociaux yi lañ ko daan jaarale, di def seeni montage, di indi ay infox ak i mensonge, wala à travers des lives entre autres.
Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ci dérive yi la, waaye tamit ci menaces yi la. Day indi am tamit li ñu mën a wax manipulation émotionnelle, wala ñu koy instrumentaliser ci wàllum politique. Mën na nekk ci anam yu baax, comme aussi mën na nekk ca safaan ba. Endoctrinement idéologique da ciy am, waaye liñ ci gën a ràññee bokk na ci violence verbale. Te gis ngeen violence physique wala réel boo gis, ca violence verbale la tàmbale. Li ci ëpp, buñ ko misaalee ci anam yu gën a suufe, boo gisee ñaari nit ñi kurpañante di xeex, mën nga waat ni laataa ñuy kurpañante ay saaga la woon wala wax ju ñaaw. Kon bokk na ci point yi nga xam ne war nañ ko noter, gis ne lii kat am na ci réseaux sociaux yi, ñu mën a ko tuddee l'incivisme numérique, nga xam ne tooke la ci booloo, même ba ci Pastef, parce que mën na am benn groupe bu ndaw boo xam ne dañuy organiser wu, ñooy gën a bari coow, ba ñu yaakaar ne la ñuy wax mooy dëgg, ba xëy na di yóbbaale ñenn ñi, fekk loolu yëpp du ci lenn. Problème bi nag du problème boo xam ne Sénégal rek lañ ko ñoo koy dund, waaye problème mu àdduna la, ndax am na réew yu bari dañoo dem ba remarqué ne lii dafa bokk ci li yàq seen société, yàq seen réew, ba ci sax ni ñuy tànnee seen ay président. Am na ñu ci jël ay mesures. Ci benn sama voyage, dama doon waxtaan ak sama benn naataango bu jiite assemblée Australie. Mu ne ma ñoom ñi ngi waaj a voté benn loi boo xam ne dañuy interdire réseaux sociaux yi képp koo xam ne amuloo lu weesu 16 at. Ndax dañoo dem ba gis ne violence numérique bi, endoctrinement bi ci am, waaye addiction bi muy indi sax, dañu war a protéger seeni ndaw yi réew. Ngeen gis dëkk bu mel ni États-Unis, ni ñu xeexee plateforme bu mel ni ay TikTok ak yu ni mel, parce que jàpp nañ ne dafa am lu ñuy jouer ci seen ay élection yu ni mel, te loolu question de souveraineté lay poser après. Union européenne, nga xam ne ñoom ñoo ci gën a sax xaw a strict avec le Digital Service Act, nga xam ne dañu fexe ba mu am transparence ci algorithme yi. Algorithme yi nag, bu ma ko mënee misaal, léeg-léeg nga yor sa téléphone di wax, ngay waxtaan ak nit, waxu leen téléphone de, man ak Cheikh Thioro ñoo toog di wax, may wax di wax di wax ba tudd benn oto wala ma tudd benn, maanaam benn kër wala lu ni mel, wala benn produit rek, ma jekki dugg sama téléphone, dugg ubbi sama Facebook, gis ñu may proposer ay publicité yoo xamante ne nii ci wàllum kër lay wax wala wàllum oto. Bu ngeen seetloo, lu bari li am la foofu la réseaux sociaux yi toll. Waaye dafa war a am une responsabilité. Plateforme yi ñuy créé, dañ ko war a réguler, mu am une responsabilité, ñu mën a protéger aussi les mineurs, waaye ñu mën ci def ay sanctions yu sévères. Li tax ñu koy wax mooy ñëpp xam nañ ne faux compte yi lu ñu sonaloon la, lu ñu ëlëm la ba léegi sax nag, mais war nañu yegg ci niveau boo xam ne faux compte mënatul am. Par exemple, bu ñu amee identité numérique, wala boog ñu état du Sénégal saisir les GAFAM, réseaux sociaux yi, ñoom Facebook ak yu ni mel, def yenn restriction yi, mu wóor na la ne mënoo fa ubbi compte te amuloo lii, amuloo lii, amuloo lii, ba nga xam ne compte bu ne dañuy xam ka nekk ci ginnaaw. Parce que soo ko deful, ñu bëri dañuy làqatu ci compte yi. Léeg-léeg sax ñu jël photo Ousmane Sonko ne ko ci daj, fekk ñoo gën a bañ Ousmane Sonko Ismaïla Yacine, da ca di ca wax lu nekk, wala di manipuler, wala di orienter ay yenn masse yi. Moo tax day baax yooyu yëpp ñu taxaw ci. Kon ndeem réew yi nga xam ne ñoo am doole sax mucc ñu ci, Sénégal daa war a taxaw seetaat, xool naka lay ñagee boppam ci wàllum frontière numérique yi, mu anticiper ci, organiser ko, réguler ko, waaye protéger ko. Loolu moo war a nekk suñu mbébét, suñu gis-gis. Ngir réguler ko nag, dañuy renforcer contrôle bi, waaye waruñoo censurer, ndax dañu war a protéger liberté d'expression, ndax droit fondamental la, constitution moo ko digle. Waaye tamit liberté d'expression n'est pas libertinage d'expression, parce que léeg-léeg li ñuy gis ci réseaux sociaux yi moom, li ci ëpp xaabaabal la nu mu la neexee. Après buñ la woowee nga bëgg faa wax waxu liberté d'expression. Waaye dañu war a aar suñu réew mi tamit ci désinformation yi am, ci haine bi nga xam ne ñu ngi koy gis ni law ci réseaux sociaux yi, waaye tamit ci manipulation, ndax loolu moo mën a tax ñu aar réew mi, sàmm suñu démocratie, waaye mën a utiliser le numérique ak les réseaux sociaux ci anam yi gën. Te nag ngir loolu am, institution yi dañ ci am wàll, organisation yi am ci wàll, waaye parti politique yi tamit am ci wàll, ndax formation ba daan am amatul. Dinaa ci ñëw tuuti ci kaw Pastef, ndax Pastef daa judd nekk parti boo xam ne la force de l'argument la indi woon, maanaam dafa indi débat d'idées, formation, xam-xam. Gars yi opposé ñu l'argument de la force, utiliser doole état nañu du ngeen ko fi yekkee. Waaye ñi seetlu Pastef ak sax lu jiitu Pastef ci réseaux sociaux yi, amoon nay forum yoo xam ne lañ fa daan gis mooy di waxtaanee ci xam-xam, lépp loo xam ne day am njeexital lu rafet ci réew mi. Pastef bi mu ñëwee ci réseaux sociaux yi, loolu la indi, parce que bi ñuy ñëw di yegsi ci réseaux sociaux yi, daanaka utilisation bi bëriwul woon, ndax ñun dañoo ñëw nekk parti bu ñu sos 2014, man maa ngi ci yegsi 2015, yegsi ni dénk ma communication. Ma xool xool xool, xam ne ñun kenn xamuñu, kenn xamuñu, du kenn ko doon yëkkati Pastef bu doxee ñu naan ko El Malick wala Sonko wala Diomaye, kenn xamul. Média boo woote pour émission, ñu ne la kii kooku, man du ma jël ci sama émission ku ñu xamul. Am na sax ñoo xam ne dañ la doon laaj dara ngir mën laa jox émission. Ah, biñ toogee ba toog, ñu ne daal sëñ lii daal moom li ñu mën a def mooy réseaux sociaux yi jarul dara, doo ci dépenser dara lu dul paas, nañ dem ci réseaux sociaux yi. Bu ñu demee ci réseaux sociaux yi, dinañ atteindre les étudiants, la classe moyenne, les enseignants, la diaspora. Ñoom dinañu dégg suñu discours. Bu ñu ko déggee, ñooñu ay vecteurs lañu, dinañu mën a tas discours bi, tropicaliser ko ba mu yegg ci askan wi. Ñu commencé activité bu ñu def, 10 nit, 5 nit, 50 nit, ñu jël photo yi dugal ci réseaux sociaux yi, jël texte Ousmane Sonko dugal. Avant live Facebook di am, bu ñu filmé dugal ko YouTube, muy démultiplier wu, démultiplier wu ba ñu bëri dugg ci Pastef sans pour autant mas a gis benn responsable lu Pastef, mais ci numérique rek la jaar. Bëri nañu nekk Pastef nga yaakaar ne ba juddoo ba léegi ñooy ànd, fekk mësuñoo gis. Ndax lan? Numérique, réseaux sociaux yi. Kon ni ñu koy utiliser woon noonu ba yegg ba génn élection 2019, gars yi gis ne parti réseaux sociaux yi kat def na fi lu kenn mësul def, daanaka 17 %, troisième. Ca ngeen commencé dégg ku naan ay booyam naan ko dem leen défendre ma ci réseaux sociaux yi, parce que ñoom booba la ñu door a commencé gis njariñal numérique bi, réseaux sociaux yi. Waaye ba fii ñuy wax ak yéen, mooy suñu force, waaye mooy suñu faiblesse. Mooy suñu force parce que ñu ngi koy utiliser di véhiculer suñu ay messages, di def la promotion de nos activités. Masalan, ñi ngi fii di def conférence, waaye àdduna bi ñëpp a koy seetaan, di ci défendre projet bi, leader bi, suñu ay idéologie. Mais dafa am li naan aussi le côté pervers, maanaam ni mu nekkee njariñ, noonu aussi la nekkee suñu faiblesse ci anam yi ñu koy utiliser. Ndax ñun dañoo jëlee ci doon utiliser réseaux sociaux yi de façon beaucoup plus positive, di ci véhiculer ay arguments yu leer, ay discours président Sonko, discours les autres responsables, di ci amal ay débat d'idées. Ñu indi ñu ci xeex, ñu topp ca xeex ba, topp ca xeex ba, ba gañ a xeex ba, ba jël réew ma, continuer di utiliser réseaux sociaux yi comme ñu nekkoon ca xeex, maanaam comme ñu nekk opposition. On n'a pas encore fait notre deuil de l'opposition, def mutation, nekk ci phase constructive, phase positive boo xam ne mooy permettre ñu fàtte ne nekkatuñ ci déconstruction, ci résistance, ci xeex, waaye dañu nekk ci doxal réew, gérer réew, fësal liggéeyu gouvernement, fësal liggéeyu suñu ay leader, fexe ba li ñuy def. Yàlla xam na ne ci 17, 18 mois yi, li ñu def ci projet bi bari na de. Li jëwriñ yi liggéey, li directeur yi toog liggéey, ànd ci ak njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko ak président de la République ak mboolem gouvernement, liggéey nañ fi loo xam ne ak fi ñu fekk réew, mën naa wat ni am na ñoo xam ne ñi ñu jiitu, bu doon fi ñu fekk réew mi ñoom nañ ko fekk, kon heure bi waxatuñ ko. Mais parce que ñii dañu arrêté hémorragie bi ba pare maintenir réew mi mu ngi dox, ak malgré nag coow yi am yépp, terewul ñëpp a ngi xëy di liggéey, di doxal lañu war a doxal. Ñoo ngi door a pare travaux de commission yi nga xam ne député yi moom lañ doon def ak jëwriñ yépp. Daanaka 15 fan yoo xam ne 9 heures ba minuit ña ngay saytu budget bi, di xool la war a dem fële ca Yang-Yang, la war a dem fële ca Saloum, ainsi de suite, ci wàllum mbay, ci wàllum càmm, ci wàllum infrastructure, ci wàllum santé, ci wàllum. Donc liggéey boobu dara taxawu ci malgré la situation. Waaye njàmbaarte gi mi ngi gën a nekk ci ñëw fekk ñu la lebal a lebal a lebal ba gàpp ba pare, ña la doon lebal taxaw ne mënaguñ laa lebal. War ngeen a laaj suñu jàmbaar yi nan la ñuy def ba réew mi di dox, ñuy fay salaire. Loolu képp ki yeewu war ngaa poser question: fan la ñuy jëlee xaalis? Man moom ci benn analyse bu simple laa koy def. Dama naan rek la daan dem ca poche ya moo ñëw ci askan la, maanaam li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Kon lañ ñu daan lebal ak yu ni mel, bu ñëwoon réew mi day neex, ndax lañ daan toxal kenn toxalatu ko, fekk seeg la ñu daan lebal ak la investisseurs yi doon indi. Kon heure bi waxatuñ ko. Mais loolu incha Allah yàggatul, ndax kilifa yi am nañ ci gis-gis bu leer, am nañ ci solution bu leer.
Te gis ngeen yéen ñëpp ñu ne plan de redressement bi premier ministre présenté récemment mu ngi commencé di porter ses fruits. Gis naa sax ku ne daa jël picc mi daa di voyager, daa daw. Moom ma koy wax daa daw bàyyi fi njabootam. Nee na su daa daw day wul de, daa wuti koppar, te bu soobee Yàlla dina ko indaale ngir réew mi. Loolu dafa am solo. Kon li ñu war a xool mooy tey jii nii nan la ñu mën a fexe ba utilisation numérique bi ak réseaux sociaux yi doon loo xam ne day jariñ projet bi, te lu jariñ projet bi mooy jariñ réew mi. Ndax suñu jëlee tey réalisation yi nga xam ne.